Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, seydil awalin wa axirin, Muhammad Ibnu Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla jàmm ju sax daa iman. Yaa ngi koy ñaanal jullit yëpp. Mbokk mi, tey dañ leen indil secret bu am solo, secret bu jafe waaye bu baax lool jëm ci wàllu dund bi. Ndeysaan mbokk mi, secret tey bi la dafa tëddee côté yu bari, insha Allahu taala. Moo xam nga bëgg kaaraange, moo xam nga bëgg ubbeekaay, moo xam luy raxas yaram, moo xam nga bëgg yokkute, moo xam nga bëgg falu. Mbokk mi, tey daal secret tey jile dafa tëddee côté yu bari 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 yoo xamante na ni dana jëmale nit ci kanam, insha Allahu taala. Mbokk mi, ndeysaan, nit yow mu ne ci place bëgg fa samp, bëgg fa yëkkatiku, mbokk mi, jëlal secret bi nga utiliser ko, insha Allahu taala. Wala yow mi cat sonal, fépp foo dem cat sonal la, mënoo am dara, mënoo taxawal dara, loo yor mu dem, jëlal secret bi nga utiliser ko. Xatta si kuñ liggéey ba mu dof sax, bu jëlee secret bi dana jógaat, insha Allahu taala. Ñu ngi ko liggéeyee nag si ay yu bari yu tedd yu ne si Alquran, nekk demee ni Fatihatul Kitaab juróom-ñaar yoon nga koy bind, bind alam nashrah lak sadraka ba mu jeex juróom-ñaar yoon, bind ayatul kursi juróom-ñaar yoon. Ayatul kursi yaakaar naa ni duma leen ko wax, aaya bu tedd la, surtout si wàllum kaaraange. Xam ni keroog ba muy ñëw fii si àdduna, Jibril mu ngi ànd ak 70 000 malaayika ñoo ko escorté ngir indil ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayatul kursi juróom-ñaar yoon, aw kallazi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala urusiha ba mu jeex juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, aay bi moom tey lu ñu tax jógal moom lañ koy wax, mais aay bi lañ ci liggéey lu ne, hatta ba kuñ ba ku ngóoram dem ba taxaw sax, mbokk mi, suñ ko liggéeyee ci aay bi, incha Allah Yàlla dañ ko delloo kàttanam, incha Allahu taala. Mbokk mi, boo noppee ci aw kallazi marra, dangay jël amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billah ba saar ba jeex, nga bind ko juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo noppee nga jëlaat shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa azizul hakim, nga bind ko moom it juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo noppee nga jël xuli allahu malikal mulk, moom tamit juróom-ñaar yoon ba saar ba jeex. Ay bi ñu ci liggéey moom lu ne, surtout ku bëgg samp nga nekk wala ku bëgg falu, jëlal aay bi rek, incha Allahu taala. Ba noppee si xuli allahu malikal mulki, da ngay jël inna rabbakumullahu lazi xalaqa samawati wal ard fi sittati ayaami summa stawa ala al arshi yuxsi layla nahaara yatlubuhu hasiisan wa samsa wal qamara wa nujuuma musaxxaraatin ba aaya ba jeex, nga bind ko moom it juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo noppee si aaya boobu, danga si teg laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum ba saar bu jeex, nga bind ko moom it juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo noppee nga jël law anzalna hadal quran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian ba saar ba jeex, moom it nga baam ko juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo paree si aaya boobu, danga siy teg qul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan ayyan maa tad'u falahul asmaa'ul husnaa wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zaalika sabiilan ba saar ba jeex, nga bind ko moom it juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, boo noppee nga bind salaamun xawlan min rabbin rahim juróom-ñaar yoon. Mbokk mi, aay bi yaakaar naa kuy ut jàmm moom.
War nga saxoo si aay bi incha allahu taala. Mbokk mi, boo noppee nga teg si wa in yakaadu lazina kafaru li yasliqunaka bi absarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrul alamin. Aay bi dara tax ko judul wàllum cat, dindi cat, lee cat moo la sonal rek, jëlal aay bi incha allah. Mbokk moo noppee nga indi ina anzalnaahu fii laylatul xadr ba mu jeex, nga bind ko 7 yoon, teg si li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi 7 yoon. Mbokk, boo noppee nga bind si qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin, moom it 7 yoon. Mbokk bi, boo noppee nga teg si naasi, qul a'uuzu bi rabbin naasi 7 yoon. Dernière bi mooy isaa jaa nasrullahi wal fath, moom it nga bind ko 7 yoon incha allahu taala. Mbind mi doo ko pare. Mbokk mi, mu doon mbind mu bari lool, waaye képp ku mu yitteel rek, su jàppandiwut si yow rek, woo ñu incha allah suñu numéro 78 640 20, dañ la si defal tawfiq incha allahu taala. Mbokk mi, secret tey bile, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, yow mu dem ba tëju am gàllankoor àdduna, jëlal di rek nga def ko incha allahu taala. Mbokk yi, ñu ngi leen ñaanal Yàlla jàmm sax daa iman ba beneen yoon incha allah. Barakallahu fi.